أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte mu yaatu ci dégtal leen kàdduy góor gu tedd, góor goo xam ni dikkoon na ci àddina, waaye suñu boroom dogalul woon mu yàgg fi. Waaye nag 40 at yi mu defoon ci àddina, suñu boroom dimbali woon na ko ba mu paase woon ko ci jaamu boroomam ak sàkku xam-xam ak di ko xamle. Muy Sëriñ Cheikh Samba Laye bu Yëmbal bi nga xam ni dellu na ci boroomam depuis 1988. Yàlla dogaloon ci ak dundam mu nekkoon taalibe imaam Mouhamadou Sakhir Gueye, doonoon loxob ndijooram, bëggoon ko lool, gëmoon ko lool, waaye daa ko roy ci liggéey bi nga xam ne moom la ab sëriñam Mouhamadou Sakhir daan liggéeyal Seydina Limaamu, te mooy xamal mbindeef yi kan mooy Baay Laay. Yàlla dogaloon mu daan jëfandikoo ci xamle googu moom Serigne Cheikh Samba Laye méthode bi nga xam ni moom la Serigne Ablaye di ab soppeem daan firee ay jàngam. Ci ab dëjëm moom Serigne Cheikh Samba Laye, al imam Mouhamadou Sakhir mu ngi doon seedeel Serigne Ablaye ci kanamu Seydina Maam Alassane mi nekkoon xalifa ci jamono jooju, doon ko wax naan kaan Serigne Cheikh mii dem de ku la bëggoon la, ba dala daan roy sax si ni nga daan firee ay jàng. Serigne Ablaye moomu nettali na ni Serigne Cheikh Samba Laye moomu mooy ñaareelu personne bu musa tuur rangoñam ci ak dundam. Wax na ko doomam ju tedd ju ñuy wax Omar Cissé Laye, ñu gën kaa xame ci Cissé Thiaw, bés ne ko man sa baay Serigne Ablaye suñu borom dogal na may nit ku dëgër koo xam ne sama rangoñ lu ko tuur lu jafe la ci àddina. Nekk ñaari yoon laa musa fàttale ko fu mu tuuroo. Bu jëkk bi sama rakk Ibrahima Seeni génnee àddina, si la sama rangoñ tuuroo pour la première fois, waaye tuuruwaatul, tuuruwaatul, tuuruwaatul ba ñu ne ma bés sa soppe Cheikh Samba Laye dafa feebar, mu ngi hôpital te mu ngi insister, nee na daf la bëgg a gis. Nee na ma taal sama oto daw ay xel yu bari ba àgg hôpital, waaye suñu borom dogal avant may dugg ci biir saal bi ruuwam dem na. Ma xool jëmmam, mu doon jëmm joo xam ne ruu nekkatu ci, aw ma chance mën a échanger ak moom ay kàddu avant muy dellu ci boroomam. Mu nekk sama rangoñ ci la tuuruwaat pour la deuxième fois. Jëmma ju tedd jooju moom lañu am mbégte tey dégtal leen benn ci ay waxtaanam ngir mu doon ak fàttaleeku ci moom, waaye di sàkku ci Yàlla suñu boroom mu yeesal yërmandeem ak njëggalam ci moom saa yu kàddu gi jibee, saa yu ko nit dégloo, saa yu nit playé li nga xam ne mooy audio bi ñuy enregistré. Yàlla na ko suñu boroom def dajale ko ak yaakaaram Seydina Limaamul Mahdi mi nga xam ne ak dundam yépp ci liggéeyal ka la ka weesu woon.
Ana qudratullahi ba yàgg mu ne ana abdun maamurun bi tabliixi risalati rabbi, ba yàgg mu ne ana alimtu wa ayqantu anni amutu, Yàlla.
Lamaanullah. Moom la Yàlla di wax naan: inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran wa daa'iyan ilayhi bi iznihi wa siraajan muniira. Nga ne
لما
ah, Seydina Limaamul Mahdi nee na bésub dimanche ba mu xëyee ba jant ba fenk.
في شمسي يوم الاعتداء تخليد كل
Bésub dimanche mu xëy bàyyi ba yoor yoor, ñëpp dem ci liggéey yi, ñoo ngi ci mbaal yi, ñoo ngi ci tool yi, ñoo ngi ci marché yi, mu yokku ci ko wax leen: wa ana mahdiyukumul muntazar.
وقال إني رسول الله أرسلني
Ah, man daal Yàlla ma yónni ci coobareem ci mbindeef yi ngir ma ànd jaamu Yàlla.
إلى الخلائق توحيدا فالخدم.
Nee na ñu ko jinne la ànd lu muy def ànd jaamu Yàlla.
وهم يريدون نور لا ترفعوا.
Yamkuru bika llazina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin wa huwa
وهم يريدون النور لا ترفعوا.
Yaa ngay daje, ñu ngay waxtaan nanu fay taal Seydina Limaamu bii mu taal bu mu sotti.
لسدة الجهل هو الكل مرتسم.
Waaye dañoo réer, xamuñu ne taal bi Yàllaa ko taal, ca kaw la jëm. Nga ne
هذا جميعا.
Ñu ngay fexe, ñu ngay réunion.
وهبه
Ñu ngay yittewoo dog ruug Seydina Limaamu Maadi mbaa la koy sabara.
كيلو.
Ñu ngay fexe.
وكيلو.
Ñu ngay fexe.
وكيلو.
Ñu ngay fexe.
در النظام.
May jëm kuroon bi kala sina.
إن
Bala moo am jàmm, Seydina Limaamu mi ñu tëj ko kaso mbaa nu noppalu.
أو
Leen li may wax ci téere bu ñu naan Muxaddimatul Xidma, 800 turu Rasulullahi mu ngi koy tudde yonent bu weex bi, nabiyul ahmar, nabiyul aswad, nabiyul abyad, yonent bu weex bi, yonent bu xonq bi, yonent bu ñuul bi, kukk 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 nga ne.
ولقد بعث الله النبي محمد
Ah, Rasulullahi dina ko yónni ci xeet yi, ci xeet yi,
إلى كل خلق الله أحمر أكبر.
ci xeet bu weex, ci xeet bu xonq, ci xeet bu ñuul.
أرسل الأنبياء إلهي
Ah, Seydina Limaamul Mahdi neen lu ma yónni na ko yónnee yonent yi.
كما علمني كتاب الله
Noonu xamee woon téere yi laa ko xamee,
هدى ورحمة للعالمين.
waaye jub laa yor ak yërmande.
نصرا ولطفا للمحسنين ñu weddi ngeen demoore ndax mooy borom jamono.
Mbaa garab bi des na, mbaa garab bi des na.
كل إمام إمام الحرمين.
Mën a foofu nag li des ci waxtu wi bareetul, te ñu barkeelu tuuti ci seer naa la ci kanam raa di doxal ana solo ndey mu ngi toog rek. Mën a foofu nag ba ngay déglu ma wax la benn bagage ci bagage yi Seydina Limaamul Mahdi yu andi nga way. Ma ne nag ku nekk bala nga xam dooleem da ngay seet la mu yenu mooy lan. Ma ne Seydina Limaamul Mahdi yu daal di laaj fu ñu moo, ñu ne ko ci bàmmeel, ñu ne fan, mu ne fi ñuy rocci ruur, mu ne fan, ñu ne barsax, mu ne diggante bi am na yëf, nga ne diggante bi am na lëndëm lëndëm, ñu ne diggante bi am na lëndëm. Mu ne kon nu may def ak yéen ñii dañoo wax ne boo tooñee ma tinu la, tinu ko ci tooñ yi, ñun loolu mooy ramu. Dëgg la, lu sax la, yonent yi daañu ramu, soodaa yi daañu ramu, saalihiin yi daañu ramu, ñoom ñett danañu ramu. Waaye foofu kat diggante boobu bi léegi fi Seydina Limaamu ne ki nga xam ne boo tooñee mu jéggalul la, amaan na ñu jéggal la, amaan na ki yoon jéggal téye jéggal la bu ko neexee. Kon li lay def ak yéen, ñu ne ko nan, mu ne damay dox seen digganteeg tooñ, damay dox seen digganteeg tooñ. Ñu ne ko ci nan, mu ne jàppal leen ma benn rek, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne ko wax lu njëriñ yi, mu ne bismillahi rahmaani rahim yi moom la xalifa bi njëkk a bind ci lawil mahfuz, muy benn. Ñu aj bismillahi rahmaani rahim yi, Yàlla bind ma Adama alayhi salaam moom Awa dugal leen àjjana, ne leen bu leen ma jegeñal garab gi kon di ngeen ma tooñ, ñu nangu. Iblis wax ak ñoom ba lekk loo leen garab gi, Yàlla génne leen àjjana. Wax naa ne ba Adama di génn àjjana ñëw àdduna kenn reyu Rahmaani rahim mu jéggalu, Yàlla jéggal ko, ñu ajaat bismillahi rahmaani rahim. Yonent Yàlla Noohu ñëw woote juróom-ñeenti maas, 1000 at yu manqué 50 at. Ñu ne la ca topp matul 100, matul 1000 nit. Waaye mu defar lu gaal, mu defar gaal, Jibril dul sëriñam. Ba màggalee gaal ga, nit ñi dugg, ñu ko gëm, amul moteur gaal boobu. Kon lu koy dawal? Ñu jël bismillahi rahmaani rahim ci leen ma ko jox ko. Waxaala irkabu fiiha bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi la xafurun rahim. Loolu la gaal ga doon dawee ba teer ci duñ bu naan jóoti. Ñu ajaat bismillahi rahmaani rahim. Yonent Yàlla Ibrahima ñëw di jaamu boromam, di jaamu boromam, aw xeetam lëjal leen, ñu lëjalante, ñu taal ak bënn. Bari na borom alal yoo xam ne seen alal yi matt lañ ko jëndee ngir lakk Ibrahima. Yàllay fexe, bokk yi fexe Ibrahima. Ñu taal bënn bi ba lu dox diggante asamaan daanu ci biir bënn bi. Ñu ne kon nuñ koy def? Iblis ne leen kaay ma diggal leen, loolu rek laa fi nekkee. Ñu ne ko noonu def? Ñu ne dañuy ràbbu mbaq. Ñu ràbbu mbaq teg ci Ibrahima, dawal ba mu xiin, ñu sànni Ibrahima. Diggante bi ñuy sànnee, Yàlla ne Ibrahima sama jaama, sawara wi sama jaama, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima ci barke bismillahi rahmaani rahim. Nekkal diggante ak sedd ak jàmm ci Ibrahima bu ko lor. Ibrahima noonu la def, ñu ajaat bismillahi rahmaani rahim. Muusaa ñëw, moo Firawna ñu jëfante ci tënk ba mu sës ko ci mel ruus mooy baaru xas suuf. Muusaa jaaxle. Muusaa moo yoroon yet woo xam ne njaal benn gi bant la, mujj ruu la. Ñu sës ko foofu moom Firawna. Yàlla ne ko dóoral, ñu jël bismillahi rahmaani rahim roof ci yet wi. Mu dóor barke bismillahi rahmaani rahim, mu nekk fukki kuréel ak ñaar, di fukki yoon ak ñaar, ñu jàll, ñu ajaat bismillahi rahmaani rahim. Mu ñëw ci Isa alayhi salaatu wa salaam. Isa nu mu daan def? Nit ñi dañuy opéré muy wér, léeg-léeg ñu opéré mu dee. Moom muy dem ci néew ya naa leen xum bi isnillahi. Ku jóge 50 at mosu la dégg, mu rey na ko mu dégg ci barke bismillahi rahmaani rahim. Ñu ajaat bismillahi rahmaani rahim, di xaar borom bismillahi rahmaani rahim te mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma yonent boobu, Alxuraan ne ko inna a'taynaaka sab'an min al-mazaani wal qur'aanil aziim. Ma ne sab'ul masaani boobu téere ngoog boo xam ne nee nañu jigéen ju ko mokkal sax mën ngaa jiite sab'ul masaani. Inna a'taynaaka sab'an min al-masaani wal qur'aanil aziim. Jox naa la sab'ul masaani ak Alxuraan, yaay borom. Rasulullahi daan jël bismillahi rahmaani rahim, ñu ne ñaata araf la? Ñu ne 10 araf la ak juróom-ñeent. Malaaka yi safara yëpp boo leen dajalee 19. Seydina Limaamu Mahdi yi leen a sikkar bismillahi rahmaani rahim 500 yoon par 24 heures. Ñuy sikkar loolu, ñu ne ak lan? Mu ne bismillahi rahmaani rahim sooy tëdd sumiku wax bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, lëkkale ko la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Néeg bi seytaane du ci dugg, jinne du ci dugg, sàcc du ci dugg, doo dee doo méttal ci guddi ci barke.
Yàlla mi buur. Bismillahi may doon ci Seydi Muxtaar bi
Moo di sëñ Soodaan.
Faatumata